وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexuna si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di jiital ci nuyoo yi Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi Xaadim Rasul, sunu boroom kàttanal ko te wéral ko ba li muy yéene liggéeyal Xaadim Rasul, suñu boroom àggale ko ci jàmm ak salaam. Di ci teg sunu waajur la ñuy wax di Cheikh Moustapha, di sunu lépp, di fi Sëriñ Sidi Muxtaar ci ñun, xàmmee wuñ ko te fuñ dem fu nekk ci ndigalam lañ fa demee, duñ jéggi ab tànk mukk te du ci ndigalam. Loolu nag ñu koy seeral mbokki jullit yi fi teew yépp, te xam ne lu ñu def lu nekk ci ndigalam lañ koy defee, moo waral jataay bi nii. Di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi te kàttanal ko te wéral ko, ak mbooleem jullit yépp ak mbooleem taalibe yépp. Di nuyu bu baax mbokki jullit yépp nag, mbokki taalibe yi fi teew yépp. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Ndiaga Diagne mi nga xam ni jataay bii bu amee Yàlla ak jëmmam la, Yàlla ci moom la ko jaarale ba lii am tey jii. Li tax mu jaarale ko ci moom mooy ndigal ak kóllëre goo xam ne séq na ko Cheikh Sidi Muxtaar. Bis bu tedd bi nga xamante ni moom la daan def, moom lay def, mu bisu alxuraan. Bisu alxuraan boobee tey ji moo jur lii. Moo tax lii moom faaw nii rek la mën a demee. Sëriñ bi daan ma yebal ci moom diirub mu fi nekk ba Basiiru mii gis ma, ñu amante cofeel, mu wax ko sëñ Njaga Jaañ la ñuy amante cofeel lépp, la may bëgg-bëgg lépp, nam ma bëgge, daa ñëw ci sëñ Njaga wax ko ko, leeral ko ko lépp, sëriñ Njaga nangul ko ko. Kon foofu dañ fiy jàngale ku am kilifa, ndax am kilifa mooy gis dara bëgg ko, gis doomu aadama bëgg ko, sopp ko, jaar ko ci sab sëriñ ba seen sëriñ jox ko ci ndigal. Basiiru moom loolu la def ba waral bis bi. Bis bi tamit laata mu ma koy ñaan ma di ko ko jox, man tamit dama cee am ndigalu Cheikh Sidi Muxtaar, moo tax mu mel nii. Bis ba ma njëkk di ñëw moo ma ñaanal, ma ni ko dey fa ma jëm ay murit saadix lañ, ñu bëgg sëñ Tuubaa lañ, ñu wóolu sëñ Tuubaa lañ, ñu ragal ëllëg gàcca lañ. Ma bëgg su ma demee nga ñaanama ci sama jëmm ji, képp ku ma gis sa aajo faju wala loo fa wax sa aajo faju. Sëriñ bi nangul ma ko. Moo tax man ma ñeme, ndax ku ñeme dañ laa dëy. Musuma fee ñaan dara te amut. Loolu nag du man, Cheikh Sidi Mokhtar la, Sëriñ Baara la, Sëriñ Touba la. For force lu ñu fi ñaan dafay am, ku mu neex ak ku mu naqari. Duñu làmbatu, duñ naan lii ak lii ak lii. Dëy googu ñu ma dëy moo tax ma ñeme. Lu fi waay ñaan suñu borom da koy def.
Ndax lépp ci kaw ndigal la. Luy dox ba am lu jege 9 at, xuma 8 at, saa su ne mbooloo mi gën a bari, kenn ku nekk loo fi mosoon a fas suñu borom def loola. Kon ngeen xam ni yëf yi du ak neen, yëf yi du pookarewu, yëf yi du bokk Sëñ Tuubaa rek ni lu ma neex laay wax, lu ma neex laay def. Am na ñu bokk ci sëriñ bi te lu ñu wax dara duñ ko gis. Ñun nag dañoo am ñaanu kilifa, sañ a wax di wax, sañ a ñaan di ñaan, te suñu ñaanee dañu may. Jamono ji nag dafa naqari ba xàmmeetuñ kilifa yi, waaye la fi nekkoon mi ngi fi jógu fi ba faw te du fi jóg. Sëñ Baara moom la nekkoon ci moom mi ngi fi te du fi jóg. Xanaa kay fa nga koy jële ak na ngay def yoon boo ko xamul nag, loo ci bokk-bokk mënoo xam fa mu nekk, nga ne ko cuqet sànni ko jox ko mbindeef yi. Waaw, kon loo gis lu nekk am na code. Kenn ku nekk sa numéro, sa téléphone, bala nga ciy dugg da ngay xam code ba. Orange Money bala nga ciy dugg faaw nga def dièse 144 dièse. Ah.
Mbàkke nag tudd na code bi de.
Maanaam faaw nga def code. Code moom mënut a ñàkk ci loo xamante ni si lu làqu la, ndax chiffre boobu turu sunu borom la. Bépp chiffre bi ngeen gis mu am code, na ngeen xam ni turu sunu borom moo koy ubbi. Ba ci ab xaatim da nga koy defar tëj ko étoile dièse, faaw nga ubbi ko soo gis la nekk ci biir. Kon yëf yi du ay caaxaan, du loo xamante ni dañ koy làmbatu wala dara. Te fas yéene ma tamit wax nit loo xamante ne si tegu ci bëtam, loolu rus naa ko, ndax dinaa géganoo sama loxo bàmmeel ci sama bàmmeel, sama loxo ndeyjoor, te lu ma fa jufu du mu fekk. Te bul nit ki waroo bëgg lu neex nit ñi ba ngay fen, ndax heure boo fenee yow mi fen yaay njëkk a yëg ni da ngay fen. Ñi Yàlla dimbali xam ni da ngay fen. Kon fen baaxut, ndax lu dul dëgg du yàgg te nopp du ko mën a dégg, du mën a àgg ci xol. Xol bi mooy njëkk a lànk, mooy njëkk a bañ. Ñaari doomu aadama yu xaw a xuloo sax, boo forcé woon di taf seen dënn, seen dënn di bëgg a akkolaa, seen dënn du tege mukk, ndax foofu leer la ak lëndëm. Xol bi dafa leer, xol bi dafa lëndëm. Nit ki boo ko bañee mënoo koo xool ba gis ko ci bët. Boo jàkkaarloo woon moom ni sax doo xam jëmm ji, ndax xol mooy gis, xol mooy gis. Saa su ne ma wax leen ko, doomu aadama bu meree nit wala mu def ko lu ko naqari, bu koy lor di ko jam wala di ko rey, mënta xam jamono boobu kanamu doomu aadama bi nu mu mel, ndax xolam dafa muuru. Moo tax nañuy féexal xol yi, di dindi stress bi, lépp na ñu jiital ci suñu borom tabaraka wa taala. Boo jiitalee Yàlla, lu lay sonal du am. Ngeen di bañ a sóoraale nit, nit nit rekk la. Mi ngi mel ni mbooloo mi nii, booy wax ci mbooloo, boo fa sóoraalee kenn, la ngay wax du nekk dëgg. Di wax di sóoraale nit, wala di wax di bàyyi xel nit, wala di wax te li ngay wax du dëgg, loolu day feeñ ci biir kàddu yi, te nit ñi duñu ay dof. Kenn ku ne Yàlla man may na la dégg, may na la xel. Tey lu jóge ci xol, ci xol rek lay dellu si. Kon bu ñu naxante, bu ñu naxante, ndax mbooloo mii li leen fi téye dëgg rek moo leen fi téye, akuk bëgg, akuk sopp, te lépp lu ngeen bëgg mi ngi fii. Bariwut lu ñuy wax ci ay rajo naan lii ak lii ak lii.
Su ma waxee fii laa waxee Njaañ, amul beneen dëkk bu may waxee feneen, ndax dëkk bii laa am ndigal wax fi lu ma neex te suñu borom da koy def. Su ma demoon feneen wax fa dara, kenn du gis dara, ndax foofa amu fa ndigal, moo taxit du ma fa wax. Fi may waxe xam naa ko, muy fii, te lu ma fi wax lu nekk suñu borom da koy def, ndax ndigal li ma ci am moo tax ma ñeme ko. Léegi nag at yu bari jàll na, 9 at ci ren, waa Njaañ lu ñu bëggati, lan lu ngeen bëgg?
Bu ñëw du baax. Dama bëgg nawet bii di ñëw, man mii sax damay bay, nga ne ma lu waay bay du jeex. Yaakaar naa ne baykat yi ñi ngi may déglu, ñoom ñooy wax may dégg, ñoo ne ren dara jeexut. Barke Serigne Touba, 9 at ci ren ma fas yéene koo ñaan juróom, te juróom yooyu yaakaar naa kenn ku ne da nga ci gis sa bopp, muy ci ndaw ñi di ci mag ñi. Bi ci njëkk mooy gudd fan. Bi ko ñetteel, dégg ndigalul way jur. Bi ko ñeenteel, képp ku nu xaar yàlla na xaddi. Mbàkke Bala, bi ko juróomeel, bu déwénee lu waay bay nan ci fab sa addiya indil la ko, te nu fekk ko ñun ñëpp nag. Te ndox mu neex mii sonn nañu ci nag Mbàkke, sonn nañ ci njënd mi, jënd nañ ba nurootu nuy nit. Kenn ku ci nekk na nga ubbi mu neex lool. Mbàkke, loolu lañu bëgg nga fasal ñu.
Xam nga Bas, li mu wax lépp dëgg la, waaye moom mii ba tey waxut bëgg-bëggam, moo daan njëkk di wax, te tey dégguma ko mook sëñ Njaga Jaañ.
Mbàkke Bala, dama bëgg lu ma xaasate adduna bépp xaj ci.
Waaw, baax na, incha Allah. Waaw, ñu ngi jéggulu bu baax nag. Yëf yi bu leen ko jàppee folklore am po, déedéet, buñ ko jàppee loolu. Waaye nag xëy na dañoo bég, ndax fii ku fi nekk ku nekk xolu mbégte ngay am. Jataay bi moom kenn du fi nekk di mer, ku mer baye boo nga génn dem. Stress na dañ na ñëpp xàqtaay ma dégg. Waxuma yuuxu de, reetaan laa wax, reetaan. Xooli ki ñaan waaw.
Waa léegi.
Ma ne képp ku mer, képp ku mer na jóg taxaw ma xool ko, ku mer rek, ku mer. Léegi nag jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Lii lépp maanaam day bisu ndigal, di bisu mbégte, di bisu faj aajo, moo waral lii lépp. Kon sëñ Njaga, nu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal bu baax, ndax lii lépp yow la, jataay bii bépp yaa ko waral. May sàkku tamit nga ñaanalal ma sëriñ Bas mi bu baax. Yaa ngi koy ñaanal, waaye nga gën koo ñaanal bu baax, ndaxte sa jëmm ji yëmale ko jenn jëmm, ku la sopp, ku la bëgg, lépp ay waxam ak lu mën di doon ci yow la koy daanale. Yow nag Yàlla boole ñu ak Cheikh Sidi Muxtaar, ma lay ñaanal suñu borom guddal soo fan. Képp ku fi teew na ne sëñ Njaga Jaañ yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Njaga Jaañ yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Njaga Jaañ yàlla na fi yàgg te wér. Xol moo tax may waxe yéen nii, moo tax man tamit lépp lu ma am ci sëñ Baara fas yéen naa ko bokk ak yéen.
Lépp lu ma am ci Sëñ Tuubaa fas yéene naa ko bokk ak yéen, te lépp lu nar a dal seen kaw, maa ngi seen kanam, maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen kaw, maa ngi seen suuf. Na ñëpp aaru. Loo soxna Awa Bousso benn jataay, sunu boroom kàddoom wàcc ni ñetti jëmm yooyu soxla naa ci benn, te mooy Serigne Touba. Soxna Aminta Lo ni ko man yow Sëñ Touba dangaa am loo war a liggéeyal sa borom ci mbindeef yi, yow waragoo dem, man maay dem. Soxna Awa Bousso xëccoo ko ak moom ni ko yow yaa ngi am doom joo xam ni juróom-ñaari weer lay doog a am, muy Cheikh Mamadou Lamine, te sëñ Fallou dëgër na, bàyyil ma dem. Foofu ñu ngi fiy jàngale ñaari wujj, ñaari wujj yu bokk benn borom kër di xëccoo dee. Tey jii ku ñu ci woon sa wujj na dem wala kii dem, te gën a gàtt xel naan ah man xaaral ma nangam tëluma ko lay wax. Kon loolu suñu borom dafa àtte foofu. Àtte googu nag ki nga xam ne dafa jaay bakkanam, kooku moom yaakaar naa lu mu jur lu nekk loolu suñu borom dana ca teg loxo.
Wallaahi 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 wallaahi.
Soxna Aminta Lo joxe bakkanam, nam joxe bakkanam Sëñ Tuubaa daf ko ko nangul ci saa suñu borom nangu, mu dugg ci biir ndox suuf laal ko mu nelaw. Fi mu tëdd noonu Sëriñ Baara raam dem di nàmp, sëriñ bi xool ko mu génn àdduna. Sëriñ Baara, sëñ Tuubaa téye sëñ Baara. Xam nga lu daw yaram loolu, sa waajur tëdd nee faatu, nga am juróom-ñaari weer ñëw bëgg a nàmp sa weenu yaay, fekk sa yaay faatu. Te ku faatu lu mu tedd tedd ak lu mu mën di mel, Yàlla jël na ruuga la nga xamante ne si mooy jariñ yóbbu ko. Foofu dara du doxati, bu nàmpoon sax dara du génn. Sëñ Baara jël, Sëriñ Tuubaa jël ko, leewu ko, di jàng ci Muwaahibu xat fàtt kab la xat ba sa xat la fa durru walla wa dafu jaay, gàddu ko di wër kees yi naan ko yow yaay dajji jéng yi ñu jéng ëllëg, képp ku ñotoon bu ëllëgee yow Cheikh Mamadou Lamine yaay dajji jéng yi. Mu jël ko jox ko soxna Awa Bousso, soxna Awa Bousso mottali ko ab nàmpam, boole ca ab gàtt ñu ko koy rattal di ko ko jox. Kon koo koy jaayoon bakkanam tey, doomam liggéey liggéey bu rëy mu Cheikh Mamadou Lamine, doomam dem ba nekk Sëñ Tuubaa di Cheikh Sidil Muxtaar. Kon da ngeen di jàng cosaan la, te bu leen yéemu ci maanaam li am cosaan la ngeen di xool, ngeen xam ni Yàlla moo cëri na Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké loolu. Kon loola lépp loo xamee soqi ko woon ci rek, Yàlla da cay def barke. Te kenn ku nekk xam na ne Cheikh Mamadou Lamine guddul aw fan. Ñu bari buñ nee leen Cheikh Mamadou Lamine 45 at la am, doo ko gëm. Mu bindal Serigne Touba 20 kaamil ak juróom. Li mu taalif ci ay téere, mboolem njaboot Serigne Touba moom rek moo ko ci taalif, te kenn xamul ku ko jàngal, Yàllaa ko jàngal. Waaye Yàlla bu lay jàngal faw mu jaarale la ci doomu aadama, ndax Yàlla du wàcc di la jàngal. Ni nga xam ne noonu la tànn Seydina Muhammad ngir ñu xam ko, tànn googee mu ko tànn def ko jëmmi doomu aadama, di jaaral ci moom ay wax yu di jaaral ci moom lu nekk, ba doomu aadama yi xam ni kii moom la Yàlla tànn, mu am yërmaane La ko Yàlla digal wax yu ko bu koy delluwaat ci doomu aadama yi. Sëñ Baara taalif téere yu bari, ba ca jiitu mun naa yoru bunyaan, sahaadatul abraar, sahaadatul axraar axyaar, sahabu ibris, rumtu bi ahli badar, busraaki yaa ardi Tuuba. Busraaki yaa ardi Tuuba boobu bi mu koy taalif boobu sëñ Tuuba la doon waxal ak suufus Tuuba la doon wax ci denc gi ñu denc sëñ Tuuba ci suufus Tuuba. Ñu taalif ko ci taalif yu daw yaram yu yéeme. Kon kooku faw ay mbiram ñu rek lay mën a dem. Sëñ Mourou Moustapha mook sëñ Cheikh Mamadou Lamine ñu bokk ndey ak baay, kenn ku nekk la ko Sëriñ Tuubaa dénkoon ci jëmmam ni ko bés bu ma faatoo boo ma yóbboo Tuubaa ak Tuubaa tiimuma loo bëgg dinaa la ko defal. Cheikh Mamadou Moustapha def loola ba indi sëriñ bi. Kon ñaari jëmm yooyu ni seen yaay demee ci lislaam ci bëgg sëriñam, kon ñooñu faw ñu am lu baax, faw suñu boroom am lu mu dugal ci ñoom, rawatina ki nga xamante ne si moo doon nàmp toll ci juróom-ñaari weer, Yàlla faw mu rof ko baatin. Sëñ Baara mu ëpp baatin ci àddina.
Sunu borom tabaaraka wa taala dafa wax ne sunu borom tabaaraka wa taala dafa àdduwul boppam foofii ci suuratu Tawba: inna Allaaha ashtara minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabiilillaahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawraati wal injiili wa man awfaa bi ahdihi mina Allaah fastabsiruu bi bay'ikum allazii baaya'tum bihi wa zaalika huwal fawzul aziim.
Jërëjëf.
Yàlla ay mbiram ci aaya boobu ni ko Serigne Ndiaga waxe ci li ko tënk. Tënk gi mooy Yàlla lim la defal moom rek moo ko xam, te ku jaayante Yàlla, Yàlla yaakaar naa moo la dàq jënd la muy jaay. La ngay jaay yow Yàlla moo la ko dàq jënd foofu, te Yàlla jënd na lépp lu Sëñ Tuubaa lu mu jaayante Sëñ Tuubaa, sëñ jënd na ko, sëñ suñu borom jënd na ko. Moo tax Sëñ Tuubaa foo ko làmb rek daj ko fa. Lépp lu Yàlla jaayante Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa jënd na loolu. Ndax keroog bi muy dem ci géej gi ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ca Daaru Xuddoos ànd ak waa ahlu Badar, dani ko bi ko yonente bi feeñoo mu gis waa ahlu Badar ci ginnaawam, daa di wax yonente bi ne ko ñii ci laa bëgg a bokk, ñi sa ginnaaw nii. Yonente bi ne ko loolu faat na, ndax ñii lay tax nga bokk ci ñoom faaw ñu tuur deret, te tuur deret mayeetu sëg kenn duñ ko defati. Te yow yonente bi ne ko yow da ngay sama xarit, te yow 4 at moo tee nga nekk xut bu samaan, léegi bàyyil ma rapital la ñeenti at yooyu nga nekk xut bu samaan. Sëriñ Tuubaa ni ko sama bët jël na loolu, ci ñii laa bëgg a bokk. Nga xam ni moom li mu bëgg ci digganteem ak boroom ak li mu sentir, Sëriñ Tuubaa moom da koy def. Yonent bi ne ko diis na lool, mbaa attan nga ko? Mu ni ko jom ji lu ma jom ji attan na ko, lépp loo xam ne sama ruu attan na ko rek sama jom attan na ko. Ci la ni ko da ngay génn kon dëkk bii di Touba, ndax Touba li fekk yaa ngi fi nekk dañ koo aar. Touba bu ngeen gisee lu coow rëy rëy ak lu mbir rëy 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 rëy, lenn lu fay lore wala dara du am, ndax Yàlla moo ko aaru Sëriñ Touba laata muy dem ci géej gi.
Am na ko moo sa numéro ne ma Ismaïla Baye man la boole.
Te Sëriñ Touba ku ñeme la, ba mu demee ba suñu borom nangul ko loolu lépp mu war dem ci géej gi, nañ ma sant la Yàlla la wax. Koy xara ji yow xamagoo looy fekk, xamagoo leen, nañ ma sant la Yàlla. Kon kooku ñeme na ci la muy def. Kon lépp lu mu jaayante ak Yàlla rek jënd na ko. Kon ñu gën a góorgóorlu bu baax Moom boo ko xamee rek doo am jafe-jafe. Kon nañu delloo sunu bopp ci sunu borom tabaraka wa taala. Kenn ku nekk sa digg sa borom na leer nañ. Bu leeree rek sa xol day féex. Jaamu Yàlla kenn du ko fooye, mooy jëkk mooy mujj. Bis bu ñu la dugalee ci bàmmeel da nga xam ni jaamu Yàlla rek moo wër. Da nga wéet ak sunu borom ba nga yaakaar ni yow rek la bind ci àddina. Kon bu ñu wéetee nañu jaamu Yàlla, bu ñu wétali ko nañu jaamu Yàlla. Bu nit tax ngay bëgg a julli di ngistal ngir doomu aadama, te ngistal mooy jëf ji gën a bon ci àddina. Ndax bu yomal xiyaameel ñi nga xam ne dañuy ngistal dañuy ubbi buntu àjjana ba jàkkaarloo ñoom, ñu wëlbati leen dugal leen sawara. Kon nag loolu bu la ko sa moroomam doomu aadama teg, kenn ëppalewul kenn dara. Wërsëg yi Yàllaa ko yor, kenn yoru wërsëgu kenn. Kon bu kenn am complexe ci nit, doomu aadama dafa war a mat sëkk, bañ a am complexe, bañ a rus diw. Lu nit am xaalis jëru nga koy ngay am complexe ci diggante sa moom seen diggante. Ndax da nga gis nit di ko ñee mu yor ay oto, yor ay étage, yor lu nekk, te bu tëddee du nelaw. Yow ma nga xamee ci néegum ñax ngay fanaan, da ngay yandoor. Fi mu toll ñi ñàkk ñoo la gën a neexi nelaw, ñoo la gën a delum xel, amuñu benn problème. Te bu ngeen xeexee ñoo moom ñoo lay man. Ku ñàkk ku am, bu ngeen xeexee ka ñàkk moo lay dóor ba daay la ci suuf. Ndax xol ba da cay xaw a sotaale tuuti. Ginnaaw da nga am te ëmb, su ma jàppee dama lay rey rek. Waaw, kon nag waaye loolu lépp nag daa bokk ci xeeti coxor. Nit ki lu mu am rek nanga ko yéene. Waaw, loolu dafa bokk ci xeetu soxor. Ki nga xamee dafa am ak ki ñàkk, buñ jotee woon tey jii, ki ñàkk moom bu ko mënee rendi da koy rendi. Loolu nag xol bu soxor fa lay tàmbalee. Loolu li mu ci jublu moom, nit ki lépp lu waay am na ko yéene te xam ne Yàlla moom mooy joxe. Ndax ki am am na lum ñàkk loo xamante ni yow am nga ko te moom amu ko. Kon nag loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, di sant Yàlla bu baax ci jataay bii nag, di ci am mbégte bu baax a baax, di sant ñi nga xamante ni ñoom la ko sëñ Bass parrainé, ñu ay kilifa di ñoo xam ni bëgg lu baax, di ci jiital soxna Ndeye Guèye Baramé nga xam ni moom lépp ci kër, léppi kër gi la. Mën naa ni ñoo bokk bàyyi. Am na lu ma xam ci sëñ bi sax loo xam ne man xawma ko, ndax yàgg ak bëgg goo xam ne sëñ bi daf koo bëgg. Te sëñ bi képp kum jël ba taf la ci kawam rek am na loo bokkalewut ak kenn. Bi ma ko Bas waxee sama xol dafay sedd guy, te xam ni Bas sab liggéey day gën a nangu, day gën a fés, day gën a neex, day gën a dal. Ki ma yërëm mooy ki la ko yéene wut. Te yaakaar naa ni mbooloo mii boo ci sippee ñi la ci yéene wut, yaakaar naa dëkk bi kenn du ci des. Ah, ñépp a génn seeni kër ñëw, mënoo leen a fay. Bu ci xoolati kenn bëtu kii nangam ak nangam, déedéet, loolu bu ko waxaat sax bëggatuma sax ngay wax loolu. Dañ maa bañ ak dañ maa kii ak déedéet. Dëkk bi tey jii kër gi kër goo duggoon tey jii ay gone nga fay fekk wala ay ñu munta génn seeni kër. Kon na nga sant Yàlla bu baax te xam ni nit ñi Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor kese. Boo defee noo def Sëñ Tuubaa ñu def la nu la def. Kon nag nii nga doxale nii nekk sa ginnaaw kilifa gii, loolu moo la may lii. Waaye nag lii bu ko ndamoo, bul yëg ni maanaam nit ñi mel nii sax ñu ngi sa ginnaaw. Yow sante ko Yàlla te sant leen, ndax woote ay nit daje bàyyi seeni itte, loolu yombut de.
Waaye nag seen njariñ lañ gis fii, te ku fi ñëw dana jariñu, te man duma leen bàyyi te doo leen bàyyi, sa njaga du leen bàyyi. Kon njariñ rek la ñuy toppe doomu aadama ak yaakaar. Fii nag yaakaar du fi tase, yaakaar du tase fii mukk ci àdduna. Ndax buñ toogee ci kaw ngeen toog ci suuf, du ceegeenu dañ leen a gën wala dañ leen def dara, déedéet. Cërub sunu boroom la, deret Sëñ Tuubaa yi ngeen di màggal. Waaye képp ku ñuy màggal nga nekk deret Sëñ Tuubaa, yàlla na fekk la ñuy wax ci yow mu nekk. Te man loolu laa fas yéene dox ak doomu aadama yépp. Rus naa ab taalibe dox ba ne Sëñ Xaadim lii wala lii, déedéet, rus naa ko. Képp ku ñu tudd tudd Sëñ Tuubaa nag, na nga fexe yow buntu ba nga nekk ci Sëñ Tuubaa nga mat fa Sëñ Tuubaa sëkk, ba ku fa jaar du xeeb yoon wi, du xeeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn mënu ko xeeb sax, waaye yow la ñuy xeeb. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñu ngi bëgg a guddi, sama xol sedd na guy, bég naa lool, mbégte mu rëy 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 rëy. Xol yi nag nañ ko gën a oyofal bu baax. Kenn ku nekk lépp loo jàppaloon sa morom na nga ko bàyyi ngir jëmmi Serigne Touba, ngir jëmmi bis bi. Lépp luñ fi ñaan am nañ ci yaakaar ju wér, ñu suñu rëdd baaraam yi leere ni dana am. Ndax na ma ko waxee ci njëlbeen ga rek, du ma ci deltu ginnaaw mukk. Ndigal la moo tax te ndigal laa ci am. Kon waa Njaañ, yal na leen Serigne Touba taxawu, yal na leen Serigne Touba teral. Ñi bëgg a tukki, yàlla nañ tukki ci jàmm ak salaam. Yéen waa Njaañ, maa ngi leen di ñaan bu kenn dugg ci gaal bi, bu kenn dugg ci gaal de. Képp ku fas barke Serigne Bara da ngay am sa visa dem normal. Fas leen ko, fas leen ko. Bu kenn dugg ci gaal yi di loru. Yéen li may wax nii dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Képp koo xamante li ma la ñaan mayoo ma ko, bis boo duggee ci gaal yi doo dellu si waat. Dégg ngeen? Fas leen li ngeen bëgg, sunu borom defal leen seeni visa ngeen dem. Ndax taalibe boo mën di gis addiye ak njël rek moo ko tax a dem. Waaye xéwal yaa ngi ñëw ci kanam, xéwal yi mi ngi ñëw ci kanam, bu leen yàkkamti. Barke Sëriñ Baara, xéwal yaa ngi ñëw ci kanam, du ngeen soxlaati Europe, du ngeen soxlaati fenn. Sëñ Touba lépp koy fekk si fii. Waaw, xéwal yaa ngi ñëw de, xéwal yaa ngi ñëw. Kon na ngeen toog. Ku bëgg a tukki nag man ngaa fas ci sa xol la ngay fas. Man daal li may bañ mooy ku dem ci gaal yi. Bu leen ko def yéen waa Njaañ, baaxut ci yéen, du seen gàllaaj. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, suñu xol sedd na guy.
Mbàkke Kajoor bu ko fàtte.
Waaw.
Ñooñu duggoon ci gaal gi ba tey xamuñu fu mu nekk. Ñooñu duggoon ci gaal gi ba tey xamuñu fu mu nekk.
Waaw, di sant bu baax Sëriñ Abdou Latif mi bu baax ak Sarif Taqa, di ko sant bu baax moom tamit. Wax dëgg Yàlla yàgg na fi lool, dafa bëggoon a dem sax waaye dafa mujj yeewi ki nga xam ne moom la àndaloon, waaye ndigal kilifaam moo ko fi bàyyi ak kóllëre gum am ak sëñ Bas. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sàkku di la ñaan nga ñaanal mbooloo mi bu baax.
Sunu borom dimbali leen, jàppale leen ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gën a sant sëñ Abdou Latif Mbacké mi bu baax, man ak moom du ñaar, kenn lañ. Moom mii de baayam ba jamono naqaree, jamono sëñ Fallu la sëñ Mudu Faati Xarit ne woon Cheikh Sidi Muxtaar da nga nekk sëñ Touba ca kër Ngann. Baayam moo ko njëkk a wax. Sëriñ bi ne ko ah, sëriñ bi ne ko ah, defe nga ko ndax ñi fi dox bari na de. Mu ne ko dana am. Loolu rek la daan wax, yéen a ngi romb sëñ Touba, yéen a ngi romb sëñ Touba, ndax mook sëñ bi dañoo déglu woon ay tool ci kër Ngànn. Loolu di dox. Kon sama diggante moom du hasard. Te diggante boobu sëñ Baara ak sëñ Modou Faty Khary, lépp lu nekk sëñ Modou Faty Khary rek sëñ Baara moo ko ci def. Baatin bu mat sëkk, wax nañ ko léegi. Da ci am loo xam ni faw ñu koy wax, du xar baax, du loo xamante ni ki yàllaa koy def ci doomu aadama, sëñ yàllaa koy def doomu aadama, sunu boroom mi nga xamante ni loolu moo koy def ci doomu aadama, jaarale ko ci Serigne Touba, jaare ko Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké, mu wàcc ci waajuram moom mi. Kon day am loo xam ni du hasard. Kon nañu sant yàlla bu baax te fas yéene góorgóorlu ci jaamu yàlla bu baax. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Su ma sañoon kenn ku nekk dinaa jaar ci saw tur, kenn ku nekk nag fa nga nekk ka nga dem ne ko baal ma àq tamit dëgg ci yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sëriñ bi mu ni, sëriñ bi mu ni.
من الله رب الأرض أبقي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين. من الله رب الأرض أبقي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين. من الله رب الأرض أبقي صلاته بتسليمي.